Asalaamaaleykum mbokku internet yi, yéen ñi topp seen chaîne Texcom TV Bamba. Tey ñu ngi fii ci Joal Fadiouth, ci menuiserie ébénisterie Serigne Fallou Mbacké, ki koy jiite di Ousmane Gaye, ñu gën koo xam ci Ousmane Ndiaye. Waaw, sëñ Ousmane, ñu jox la nga présenté wu.
Nuyu waa Texcom TV, maa leen di nuyu bu baax si ses bi ma seet tey si sama bërëbu liggéeykaay bi. Fesee ne Sénégalais yi xam ma, maa ngi tudd Ousmane Gueye, mais ñu ma Ousmane Diallo mi ñu gën a xamee. Donc jàngi métier bi pendant 20 ans, am naa ko si expérience. Voilà, maa ngi leen di sant, agsi leen si jàmm ak ma leen di dalal jàmm daal si teewaay bi tey.
Waaw sëñ Ousmane, est-ce que mën nañoo xam tuuti rek sa parcours, say jaar-jaar quoi?
Waaw, maa ngi dugg école année 80 laa dugg école. Après 80 ba 83 là si laa ma benn fit, benn rupture par rapport avec les familiales yu mel noonu. Si la bàyyi métier, si la bàyyi école, dem dugg métier en 85. Les 85 si la jàng 85, depuis 95 la def métier bi. Après sama patron libéré ma, jox ma sama diplôme, wane ne man nga mu amee à cinquième catégorie. Léegi lu ma war a jàngal mooy finition. Pour ma jàngal finition, je suis allé rejoindre mes parents en Côte d'Ivoire. Donc bu ñëwee sama entreprise papa, foofu laa jàngi finition, liggéey boo xam ne utal lool ak Sénégal lu ñuy liggéeyee, parce que foofu benn système liggéey moo fa am, bokkul ak fii Sénégal. Boobu la ñu ëpp lu ñuy liggéeyee. En Côte d'Ivoire, formica bi ak compact la ñu ëpp lu ñuy liggéey. Donc y a une grande différence. Donc fu laa commencé nekk ak ñoom foofu ba 2003. 2003 mu fa nekk ak ñoom di liggéey. Et en moment léegi ma continuer ñoom ne si atelier bi. Sama grand frère newutu fi woon et sama papa des fa ak moom ak man, ñu nekk fa di liggéey ak samay petit frère. Foofu laa mujj a jógee dem Burkina Faso. Waaye def na un an et quelques Burkina. Foofu tamit métier laa fa yóbboon, dafa liggéey. Voilà, comme tout le monde, ah, comme ku ne da ngay xëy tey ne xaama tàmm dem beneen dëkk liggéey fa, xañ na mu tane fii ak ñu mel noonu. Dama envie de dama jël envie pour changer beneen système, pour xool foofu ndax ma demee amélioré. Bu mu nee boobu Dioulasso, métier bi amoon na changement bu baax a baax. Donc fa la fi nekk 2003 ba 2004. Ba 2004 ma jógee foofu ñëw Bamako. Après Mali, j'ai fait quelques jours, ma xam ne foofu menuiserie bi demul noonu, si laa ñëw Sénégal.
Léegi est-ce que mun nañoo xam yan expérience nga am, nga amee foofu di Burkina Faso, période yi nga fa nekkee, ndax mun nga ñu cee nettali dara quoi?
Expérience ba fa amee, maanaam su wàllu liggéey bi, boo xoolee bu ñu wax menuiserie ébéniste, def naa ne Sénégal lu ñu xarañee si menuiserie ébéniste, def naa presque mën naa ne beneen pays xarañu ko noonu si Afrique. Donc man mi ma demoon sax, am na lu ma leen jàngal, peut-être am na lu mu fa jëlee. Ñoom ñu gën a dugg mooy affaire arbre yi, ñu ngi leen di ko dund, tout ce qui est l'art, tout ce qui est, voilà, bronze bi si lañ ëpp lu ñu dundee. Waaw, moo ëpp loolu, ëpp lu ñuy def, moom lañ gën a gëm, moo fa nekk. Waaw, il aime beaucoup la culture. Voilà, ba dama indi benn espace Afrique menuiserie boo xoolee dina dox, mais demul noonu. Si laa jóge Burkina, ma dem Mali, dem liggéey foofu. Ma Mali, sama maman, dama feebaroon, j'étais malade, donc gravement malade, ah. Et bi may jug sax di dem, samay parents yëguñu ma, xamuñu fu ma nekk. Et il fallait que ñu oto fu ne, sama papa dem gendarmerie def déclaration fa la Ousmane nekk. Et mais kenn xamul fu ma nekk. Donc sama maman, dama benn xarit burkinabé bu ñuy wax Yaku, moom proposé, parce que Ousmane mu ne ma: Ousmane, carrément li nga feebare nii, gëm naa ne boo demee Burkina di nga faju. Donc et ma maintenant j'ai beaucoup hésité, parce que xaw ma dëkk yooyu, du ma sax du ma dem nii, parce que lu mooy noonu. Donc ma moom Mali lañ daje. Après Mali mu yóbbu ma Burkina, ma dem si benn dëkk bu tudd Gassa. Gassa, c'est à peu près 250 kilomètres de Bobo Dioulasso. Donc bu ma jógee Gassa, c'est la dem dëkk bu ñuy wax Kouy, c'est les villages des Dafé yi nekk Burkina. May say dëkk bi. Donc li ma ñi ki njëkk a def mooy li may tama mooy dañ ma ne fa ñu xool nag mu ngi fa nekkam déet si dëkk bi. Donc on a bi ñu demee, ñu xool benn guérisseur, benn maire boo xam ne day seet. Bu ñu demee si maire bi, maire bi xool ne il faut que mu génn benn ginaar bu ñuul boo xam ne mooy permettre ne si dëkk bi. Def bi ñu defee sacrifice bi, donc c'était pas sacrifice bi àndul woon. Donc mu ne ma il faut nga xaar bu suba ñu defaat ko. Mais après, mais fi ma fanaan ak dëkk ba xaw na sori tuuti bu ma nee si dëkk ba. Et bi ma ñëwaatee lendemain bi mu defee sacrifice accordé bu ma nee si dëkk ba foofu, doo def naa fa 6 mois foofu pour du faju. Léegi bu ma jógee foofu, si laa ñëw Sénégal direct, ñëw Sénégal, passe par Mali, après ñëwaat Sénégal. Donc moment bu ñu ne ba ma yoree magasin bi, c'est la tenté dem Espagne. Sa année bu ma nekkee ma yor magasin, parce que magasin bi doxul woon, lépp arrêté woon. Donc marchandise bi cher na, ñaa ngi leb say bagages yu ñu la fay.
Donc damay def moment vraiment mu ni dama yore sa xaalis mu bëri, mënatuma woon dem. Donc ça explique sama grand frère ne ko sincèrement mënatuma yor magasin bi parce que li mu yor si xaalis mu bëri. Boobu laa tenté pour dem Espagne.
Waaw Ousmane, est-ce que mun nga ñu wax tuuti rek ci conditions yi nga demee woon Espagne, passe baak affaire yooyu, nan la yoon bi demee woon ak yooyu quoi?
Maanaam dem bi sax ñëwul loo xam dama ko wàcc. Dama liggéey presque ba ay 15 heures si ngoon, ñu oo ma benn waaye amoon na ma Ousmane na ma gaal gi dem Espagne. Waaw, koo xam dama ko xam sax, moo la sama xarit la, na ma gaal gi laal tey si ngoon la war a départ à 20 heures. Bon, avant may dem, j'ai beaucoup hésité parce que man maa ngi fi bàyyi lii tey di dem. Bon, dama ne xam ma tenter chance parce que bu ki risqué wul dara du am dara. Léegi si laa dem ànd ak ñoom voyager, mais li somme bi ma laaj ñu bëriwul, après 200 000 francs la ma laaj comme somme moom laa fay. Et ñu départ fi 20 heures. Bu ñu eggee, daw nañ presque 4 jours, 5 jours, mu ñu fexe ba egg. Donc cinquième jour bi, suñu gaal gi si la xar benn côté. Ñu ñëpp yaakaar nañu leen dee, mais Yàlla moo ñu dimbali rek. Ah, mais te bu ñu fekk sax kii dund tey, mais bu dee affaire lekk moom manqué wuñ ko woon, mais suñu gaal gi kenn deewu si woon. Sincèrement, on était bien, mais li problème mooy gaal gi moo xar benn côté, te capitaine bi xam muy yóbboon, gëm naa ne xamul yoon bi aussi. Waaw, xamuloon yoon bi, amuloon GPS, xamul yoon bi. Waaw, dañu mujj aussi retourné. Boo xoolee temps yi def lépp, def nañ presque 15 jours suñu ndox mi ak aller bi ak retour bi, def nañ, on a fait 15 jours sur la route.
Yow bi nga dellu soo ci voyage boobu, nan nga ko dundee ak sa waa famille?
Non, c'était triste parce que sama yaay bi ma ko yëgee nelawtuloon, nelawatul, parce que sama grand dafa na 2 jours xam laaju ma gis, laaj na ma, ne ma Ousmane fu mu nekk, mais sama grand di ko nëbb. Mais après bu sala roy si nit ñi dégg na ne Ousmane dem na. Booy guddi guddi daawul nelaw, samay sœurs yi ndewtul nelaw guddi. Voilà, ñu ngi toog di ñaan tout le temps Yàlla Ousmane ñëwee ak jàmm yu mel noonu. Donc c'est triste. Booy xam naa ne risque la dal, risque yu mag a mag a mag la, sincèrement, waaye.
Léegi bi nga ñibbisee ba ñu gis la?
Waaw, ñëpp a doon jooy. Ah, bi ma gis ba muy ba ñëpp gis ma, dañ doon jooy. C'était triste quand même, ñëpp jooy, sama maam bu jigéen di jooy, ñëpp di jooy, ne est-ce que li nga def baax na, est-ce que li ngay uti jar na ko, yu mel noonu. Mais sama esprit, pour man maa naan xalaat, maa ngi xalaat bu may dem dama ne jar na ko, mais ba mu ñëw si laa xam ne jaru ko daal, parce que yaakaar naa peut-être li ma uti woon, peut-être mën naa ko am Sénégal fii daal. Waaw, soo xamee yoon bi fi nga war a jaar. Donc ñun boo xoolee jeunes tey, on a besoin des conseils, on a besoin des conseils. Man ni ma demoon, ni ma ñëwee laa joxe booy ay conseils. Mais c'est képp nga xam am nga métier, nga toog si réew bi liggéey, créer sa entreprise menuiserie, toog fii liggéey, parce que yoon bi dafa am na loo xam ne jeunes sénégalais ils sont pas informés fi ñu war a jaar ba am lii, fi ñu war a am, il faut ñu leen informer, waaw.
Léegi bi nga ñibbisee nii, ban job nga defaat, ban liggéey, ci ban liggéey nga duggaat quoi?
Après commerce bi, dama am benn xarit bu tudd Mathias Oura, benn Ivoirien. Et moom Joal la nekkoon. Bu mu ñëwee, bu mu jógee Abidjan, si man la nekkoon fii avec benn cousine am bu wax Josie. Josie am ngi France léegi. Donc bu ñëwee fii si man, Josie xamal na ko am na ku si man ku tudd Ousmane Gaye fu nekk, bu newoon Abidjan. Moom mu fexe ba gis ma yu mel noonu. Si laa ko woon Joal, mu expliqué lu muy liggéey lépp. Si la jógee Joal dem Thiès di liggéey si benn séjour rupture bu tudd Dalal Jàmm. Après Jàmm mu def na presque 3 ans. Si biir 3 ans yi, toujours mu am Ousmane fa nga ñëw liggéey ak ñun si ONG bi ma nekk. Après man naa ko ma saa ko posé question: est-ce que am na capacité pour liggéey si yéen lu mel noonu? Mu ne bien sûr, expliqué outils yi mu war a jaar ak pour liggéey. C'est sur rupture. Après si la ma fi yóbbu en 2004. Si la nekk moom di liggéey foog moom. Ma def fa 5 ans ak les jeunes yoo xam ne ñoom problème, les jeunes difficulté en difficulté, voilà.
Ok, léegi li ma bëgg a xam mooy lan moo la delloosiwaat ci métier menuiserie bi?
Oui, c'est compliqué parce que neexul expliquer, parce que dama ne nit li mu def pendant des années, par exemple boo xoolee médecin bi, il a fait une formation de 10 ans, donc tey ubbi na pharmacien di liggéey. Man menuiserie, en tant que menuisier, j'ai fait ma formation pendant 12 ans ou 15 ans. Pour ma c'est du gâchis que tey ma xëy rek bàyyi bois bi, tey bàyyi métier. Te loolu laa ma espérer, moo nekkoon sama vision, sama objectif sa àddina. Donc ma xëy bu ko bàyyi tey, dama ne loolu baaxul. Donc te moo tax mu dugg si motivation bi, dugg si ak sama benn xarit bu tulu Talla Diop, un pharmacien bi nekk Joal. Et moom njëkk a commandé li ngeen ne suñu ginnaaw nii, moom ko njëkk a commandé tout ce qui est rayon pharmacie. Ne ma suma bëggoon nga liggéey ma rayon pharmacie. Donc sa moment boobu mooy liggéey menuiserie, ba may commencé tàmbali menuiserie boobu, maa ngi si sujet rupture bi nekk Thiès. Bon, ba ma amee congé un mois, si la ma oo ne pour ma liggéeyal ko li si biir au moins laa ko liggéeyal pharmacien. Je vois que c'était kii boo xam ne c'est en valeur, donc ma bàyyi, mujj bàyyi li ma doon liggéey fële, ñëw continuer menuiserie bi ébéniste.
Léegi côté qualité, est-ce que xam nga ne yow li ngay liggéey nii bëriwul peut-être Sénégal ñu koy def ak yooyu?
Oui, xam naa loolu parce que métier bi, boo xoolee Sénégal, bois bi la ñu ëpp liy liggéey, le bois rouge, le fraké, mais contreplaqué bi Sénégal li ñu ko liggéey bëriwul.
À part rayon de pharmacie yeeg yooyu, yeneen liggéey yan ngay def?
Li muy def mooy damay liggéey ku mel ni ay bureau, aménagement bureau dama koy def, et des casiers, des rangements dama koy def. Damay liggéey ay lal ak armoire, et damay liggéey ay table à manger. Damay liggéey table à manger, dama koy liggéey, et damay liggéey ay comptoir pour les fast-food. D'ailleurs Nafio bu nekk Joal maa ko liggéey.
Waaw, man su ma la déggee ngay expliquer nii, day mel ni yow sa clientèle daal clientèle bu varié la daal, entreprise yi la ak particulier yeeg yëpp quoi, yow ñëpp daanaka ngay liggéeyal quoi.
Waaw, ñëpp lay liggéeyal, ñëpp lay liggéeyal. Souvent am na ñoo xam ne sax day yaakaar ne li muy liggéey, am ñoo xam ne Sénégal bu ñu ko liggéey. Souvent su ma liggéey benn affaire, livré ko la personne, yóbbu ko këram, su paree il me pose la question: est-ce que man maa ko liggéey? Loolu la may laaj: est-ce que loolu da nga ko apporté France ba feneen? Yaa ngi dégg, bàyyi xaritam ñëw fa ne ko commande bi foo ko def, fa nga def si France ba foo ko defee États-Unis. Donc ñoo ne ko man pour nag koy defar mu ngi dëkk Joal. Ñoom dañu ils croient pas que maa ko defar, fii la ñu ko liggéey si réew mi. Donc may xamal nit ñi pour ñu ñëw, seen doom jàngi na métier pour sori, ñoo ne indi na xam-xam bi, bu ñëwee lépp lu ñu bëgg rek mun naa leen ko defaral. Waaw, ma leen di xaar avec des bras ouverts.
Mais ñi bëgg a liggéey ci côté prix yeeg yooyu, mbaa yow sa loxo tàngul rek?
Mën a du tàng. Bu ñëwee ma defal leen xéewal rek. Bu ñëwee ma defal leen xéewal, bu ñëwee ma defal leen xéewal. Liggéey moom fa mu baax quoi, liggéey voilà, il y a de bonne qualité ici. Donc liggéey yoo xam ne mën na durer pendant 40 ans, 50 ans du bouger, incha Allah.
Waaw Ousmane, seetlu nañ ne yow jot ngaa tenté ay voyage ak ay affaires yooyu, mais terewul da ngaa mujj dellu si ci sa métier, di ci def liggéey bu rafet, di ci jariñu. Yan conseil ngay jox xale yi nga xam ne jamono yii dañuy persister ci wàllu mbëkk mi, di def émigration clandestine?
Li ma leen conseil mooy képp xale boo xam ne day jàng métier, na fexe am diplôme am ba pare, parce que sans diplôme mënoo dem. Waaw, heure bi ñu dem sax tey ba amul diplôme doo liggéey. Donc ouvrier yaa ngi dem moom ba ñu toll nii, on a une rupture au Sénégal. Damay conseil xale yi ñu toog si réew mi liggéey fii. Suñu borom mu yor wërsëg. Man mi demoon di dem ba sonn, maa ngi ñëw naa sama réew. Donc maa ngi toog tey di liggéey sama liggéey. Kon damay conseil xale daal, yoon bi maanaam solution bi nekkul dem si géej gi, du solution, c'est pas une solution. Waaw, su ma soñoon toog fi jàng seen métier ba man ko ubbi seen atelier réew mi, toog si réew mi, jëriñ si réew mi, parce que ñi ñuy fekk aussi seen réew mi la ñuy jëriñoo. Yaakaar naa fii ku fu toog moo nga mën a jëriñu. Waaw, man waaw, sant Yàlla bu baax waaw.
Baax na Ousmane, kon yow ku la bëgg a jot, ci yan numéro la lay jotee?
Moom bëgg a jot, mu nga oo si 77 430 62 18, mooy sama numéro téléphone, 77 430 62 18.
Waaw, am na loo xam ne bëggoon naa la ko laaj, xam naa ci jibi te début ba sax laa la ko waroon laaj, sama xel ci génn. Lan moo tax nga tuddee menuiserie bi Serigne Fallou Mbacké?
Kooku c'est longue histoire, histoire bu gudd gudd la. Tey peut-être bu ñu si nekkoon tey duñ fi fanaan sax, mën na bañ a jeex. Avant entreprise bi ma koy tuddee Sëñ Fallou, sama taaw laa ko njëkk a tuddee, sama taaw laa njëkk a tuddee Serigne Fallou Mbacké pour fayee ko li ma defal. Xam naa ne sax mënu ma ko fay, mais damay jéem rek. Donc tey bu ma amee idée ubbi suma entreprise tey, dama ne du ma ko tuddee keneen que kii ma fa trang, moom rek laa ko mën a fayee. Donc nag naa continuer toujours di ko tuddee lépp lu ma dugg su ne. Donc Sëñ Fall, dama feebaroon ay at, pendant des années yoo xam ne dama souffrantoon lool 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 lool, et samay mbokk jaaxle, samay fay ñëpp jaaxle. Donc mu diire ay temps, dem yóbbu nañ ma fu ne, médecin yu xool ma, marabout yu xool ma, mi ngi ne la kii daal, kii fa mu génn àddina. Defe naa guddi gi mu wax dama war a génn àddina, si weer woowu si la ma Sëñ Fallou feeñu. Mu ma sëñ bi feeñu la ma ne gay, ma ne ko Mbàkke, si la ma xamal ne di nga jóg si feer bi, am tane tam li nga bëgg. Si la ma feeñu ma tane tam li nga bëgg. Man boobu sax ma jamono si Abdou Lahad laa fekkee, mais xaw ma kan mooy Sëñ Fallou. Am benn teer bu tuddoon na Diop, bu nekkoon dëkkoon Touba, nekkoon Avenue 13 Abidjan, moom laa posé question donc kan mooy Sëñ Fallou.
Si la dugg néegam, woon ma photo bi, na ma kii mee sëñ Fallou. Bu ma xoolee photo yi laa gis benn fu muy sol njamput bi, jalaba bi. Ma ne ko kii ma bu ma feeñoo lii la sol. Donc mu xamam léegi jóg si feebar bi di nga tane. Et affaire bu amee 3 jours si la ba may génn sa buntu kër, si la dajaat ak moom, mu jox ma ñaari kayit. Non, bii da nga koy sangoo, bii nga naan ko. Donc bu mu waxee loolu, ma ne ko may kii fa laa koy gisee? Bu mu jox ma lii, ki ma jox kayit na ma bi nga koy fa laa koy gisee? Donc ba ma amoon sama xarit bu tudd Jaxate, nekkoon avenue 12 rue 19. Waaw, benn bés mu ñëw sama kër seet si ma, na ma daal sama benn nijaay moo fi nekk, muy sëñ Cheikh Fati Xari Mbàkke, muy sëñ Fati Xari, sëñ Cheikh. Ne ma naa bëgg ñu seeti ko, mu ngi Riviera Golf. Si lañ jógee sama Treichville dem Riviera Golf seeti ko. Bu ñu egsee, mu xool ma, maanaam ñetti ñaari kii li ma sëñ Fall joxoon daal, moom la ma sëñ Cheikh jox. Waaw, moom la ma jox, na ma bi da nga koy sangu, bii nga naan ko. Waaw, mu xam ma nag suma yaa ma tax a jóg, yaa ma taxul ñëw, yow laa war a faj si pour dellu. Ba muy jógee Italie, ñu war def escale Abidjan, na ma daal yow yaa ma tax a jóg, si la daal la ma wax, yaa ma tax a jóg, yow laa faj si woon pour dellu. Boobu moom demee seulement tane nag, ñu soit Sénégal. Waaw, mooy foofu nekkoon sama jaar ak sëñ Fallou Mbacké. Donc moo tax ma tuddee ko entreprise bi, tuddee ko sama taw, tuddee ko entreprise bi. Te nag incha Allah dinaa ko di ko tuddee yeneen ak yeneen yeneen, te seen naa ko mu neex Yàlla.
Baax na Ousmane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Entretien bi am na solo, wax dëgg Yàlla, ni ñu teerew aussi am na solo. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax seen teewlu, di nuyu bu baax suñu mbokk yi nekk côté Brésil ak diaspora bi yëpp, ñu mel ni ñoom Pape Diba ak ñoom ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee te di leen jox dig daje ci beneen émission. Jaa ngeen jëf.